Ju ñaaw ji am Sénégal dina jeex ci nii wala ci naa. Jëf ju ñaaw ji am Sénégal dina jeex ci nii wala ci naa. Maa leen wax lii, ñun da ngeen yaakaar ne 4 mois ñu nekk ci panel yi di wax lu ñor ak lu ñorul. Yaa ngi may dégg, di ngeen yaakaar ne wax ñu lu ñor ak lu ñorul de.
Ñi xamoon nañ lépp avant, doomu xaram.
Suñu wax lu ñu intéressé ak lu ñu ñor moom la ñuy wax. Dañ ni lii dafa war a leer, lii dafa war a am. Yaa ngi may dégg. Fin nan waxante dëgg. Août 2024, le 18 août lañ rey Aziz ay Wali. Ci semaine boobu lañ rey Mama Aïssa. Te rey bi ñu leen rey yépp, ñu am seeni bokk, ñu am seeni famille, ñu am seeni, ñu jur seeni doom te fañ leen war a jure, ñu rey leen reyin bu ñaaw bi. Sénégal gépp waaf, Sénégal gépp ne pat, Sénégal gépp noppi, Sénégal gépp kenn du waxu ci. Ñii nekk ci seeni soirée, ñii nekk ci seeni ngénte, ñii nekk ci seeni mariage di kokkali nit ñi. Sëy bu ngeen ci takk, xool depuis mois de août, sëy buñ ci takk, sëy ba du yàgg, sëy ba du barkeel. Déggoo ma de, ku góor ke dina dee bàyyi fa jabar ji, wala jabar ji dee bàyyi fa jëkkër ji. Déggoo ma de, concert bu ngeen dem, képp ku ca demoon ca concert ba du yàgg di nga am, dina am feebar wala daloon, parce que tant que lii feeñul, jàmm Sénégal du ngeen ci nekk. Oto yi dinañ tàkk, nit ñi di reyante, nit ñi di jamante, nit ñi di suulante, nit ñi di defante lu bon. Lii dafa war a leer, dafa war a leer laa la wax. Yéen sénégalais yi, nan bàyyi layam layam bi te wax dëgg bi. Dëkk mënut a am police. Sénégal ñaata police fa, ñaata poste de police fa am? Ñaata hôtel de police moo am Sénégal, Dakar? Ñaata commissariat moo nekk foofu Sénégal? Ñaata brigade de gendarmerie ñoo nekk Dakar? Ñu rey fekk nit ci ñaar, fekk appartement ñaari nit, ñu jamante leen, rey leen, ñëpp ni pat waaf. Ngeen naan nan woo ay oustaz ak nan woo ay oustaz kalabantaya, oustaz yi ci xam ne ñenn ñi ay góor jigéen la, gisoo li ñuy sole, sol seen i mocassin, tegale seen i tànk, bu ñuy tukki ñu ànd ak seen i jabar, ay góor jigéen la. Ngeen naan nañ leen woo. Dama ni fii kenn du fi woo benn oustaz. Ñun ñoo koy xeexal suñu bopp, ñun ñoo koy fajal suñu bopp, te keneen jël.
Salaamaaleykum.
Baara, ci dëkk boo xamante ne am na
Excusez-moi, s'il vous plaît, hein. Je vais commencer à travailler. Excusez-moi, 2 minutes, s'il vous plaît, si possible.
Ok. Vas-y.
Hein? Ok.
Vas-y.
Voilà. Et que je m'excuse beaucoup. Parce que et xam naa ni nag su ma fi fekkoon ku mel ni Water wala comment dirais Aboubacar wala Zéro si góor ñi quoi, parce que ñoom seen niveau wax ni, parce que ñoom niveau la ñuy waxtaanee, dama leen di déglu quoi. Ce sont des intellectuels de haut niveau et moi, en vrai dire, je préfère discuter ou converser avec des intellectuels qui me comprennent. Donc mais bu fekkente ni da nga waxee xol wala yow sa idée ngay Non, waxuma.
Ah, nous, on n'est pas des intellectuels.
Moo tax ma ne góor, moo tax ma ne su ma fekkoon ay góor yu mel nii, kon yow jigéen ñi waxuma leen, yéen kay macha Allah. Déglu fi ma waxee de.
Yow yow ci boppam yaa dul góor, yow yaa dul góor, yow miy gaaruwaale, yow yaa dul góor.
Waaw, d'accord. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Yow yaa dul góor.
Maman Maman Sira.
Yow ci boppam yaay góor jigéen bu mag bi.
Excusez-moi.
Yow yaay góor jigéen bu mag bi, yow mi góor, yow mi gaaruwaale, yow yaay góor jigéen bi.
Excusez-moi, xam nga ni da ngay tey.
Yow Yow góor jigéen nga.
Waaw, ok, merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Man góor jigéen du ma gaaruwaale.
Merci beaucoup.
Xanaa li ma wax dañ cee gis sa bopp.
J'aurais préféré j'aurais
Waaw.
Looy gaaruwaale?
Cheikh nag, Cheikh, eh Cheikh, déedéet, kenn du ñëw fii di attaqué kenn bu ko wax loolu.
Ma ne loolu gaaruwaale.
Baara.
Non, mais attaqué wu ma.
Lu tax muy gaaruwaale?
Maman.
Baara, may ma.
Cheikh, bàyyi li ngay
Maman Sira.
La guerrière.
def, loolu baaxul.
La guerrière, baal ma.
Yow tamit, s'il te plaît, un peu de respect quand même.
La guerrière.
Non, j'ai pas j'ai pas été
Non, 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 un peu de respect, s'il te plaît.
Cheikh, may ma tuuti. Cheikh, may ma tuuti.
Sànq ba léegi maa ngi déglu, waxuma, mais s'il te plaît, nañ respecté ñun
J'ai pas
Waaw, Cheikh, may ma tuuti.
ñëpp daal moo gën.
Non, mais j'ai pas attaqué.
Cheikh.
Je dis que
Déedéet, may ma tuuti rek.
Non, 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 nañ respecté daal moo gën, yow tamit, s'il te plaît, loolu moo gën daal.
Cheikh, maa la ko ñaan. La guerrière, may ma. Cheikh, Cheikh, may ma tuuti. Cheikh, dañ la ko ñaan rek. Ñun ñëpp dañuy respecté fii. Fii am na ñoo xam ne ñun ñoo leen mag téeméeri yoon, ñoo ngi ci suuf, mën nañ leen jur. Am ñoo xam ne mën nañ ñu jur. Bu ñëwee daal nañ wax rek, parce que boo ne ay góor te ambassadeur mi moo ngi nii teew, zéro léegi la fi jóge, baar mi toog dafa xaw a lii daal. Nga baal ñu rek, nga rafetal wax ji rek, parce que ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp même chose moo ñu tax a jóg. Déglu naa la sànq nga wax lu am solo, nañ rafetal rek te xalaat ne ci mbedd lañ ne.
Foofu bàyyi naa foofu Bàyyi naa foofu. Ok.
Baax na, merci beaucoup.
Ok. Je m'excuse, bàyyi naa foofu, bàyyi naa foofu.
Merci beaucoup. Merci.
Léegi man li ma doon wax, ah, mooy que ni xam nga tey soo gisee ki war a wax te waxul, je pense que da nga koy exciter, da nga koy insister ne ko tu fais partie de la société. Ça, c'est un débat très très intéressant, c'est un débat qui est très important. Dañoo soxla sa baat. Xam nga nit bu waxul nga exciter ko waxul. Xam nga su ma waxee tey, si je parle de ces chroniqueurs là tey, par exemple ñiy wax si kaawu Et la dame là ak le jeune Ousin, xam nga ñoom tooguñu rek wax, dañoo ñëw tàllaleel micro ñu wax. Moo tax ma ni il faut aussi ñu exciter les journalistes yi ñu wax, parce que ñooñu journalistes yi ñooñu ñëw posé nee na ah kaay bii kat dama dégg si panel ñu ne yéen war ngeen si wax te waxu leen, mais il faut en parler. Mais tamit piste la, c'est une piste. Actuellement ñun su ma gisee, su ma nee ñun, dama ne est-ce que nous sommes dans le besoin?
Cheikh.
Donc il faut utiliser tous les moyens nécessaires.
Cheikh. Cheikh.
Si si.
Cheikh.
Si.
Tout au début déggoo woon journaliste yi di ci wax ci télé yeeg rajo yi?
Mais dañoo bàyyi Ankay looloo tax ma ni Mama Siré
Ñooñu du ñu ay journaliste. Tout au début déggoo woon Ninki Nanka ñëw na fii, alias Pape Ndiaye xaw ma te mu nekk Walf, déggoo woon ni ñëw na fii?
Mama Siré Non, loolu moom déggum, parce que am na moment yoo xam ne man dama defee panel parce que j'étais souffrant quoi.
Ok. Léegi yow xam nga nooy def? Xam nga nooy def? Da ngay dem YouTube nga tapé maanaam ambassadeur Pape Ndiaye, maanaam Pape Ndiaye journaliste sur le cas de Aziz Dabala.
Si.
Boo ko dégloo ba pare, boo ko dégloo ba pare, nga ñëwaat ci panel bi, nga wax ñu loo ci jàngat ci moom kàddu ay kàddu.
Incha Allah xam naa ni kon vers 0 heure, bu fekkee ambassadeur dina taal 0 heure, 0 heure heure Europe quoi.
Waaw, d'accord, tu vas faire ça comme ça tu vas mieux comprendre que ni journalistes yi jaar nañ fi.
À partir de ce moment là je serai disponible. Seulement je m'excuse beaucoup, nga xam ni comme li ma leen wax rek.
Journalistes yi jaar nañ fi parce que journalistes yi seen bopp ñoom ñooy partager live bi ci YouTube bi. Il y a beaucoup de journalistes fii ci panel bi, muy bu ambassadeur, muy bu la guerrière, ñoom ñooy partager live yëpp YouTube. Kon nga xam ne journalistes yi ñu ngi wax. Ñi leen war a déglu nag, war a réagir, ñoo réagirul, mooy la justice. Ñoom ñoo réagiragul, ñoom la ñuy déglu.
Voilà, moo tax ma ne la effectivement soo gisee ma ne la est-ce que il faut négliger aucune piste? Kon déjà man xamu woon loolu. Léegi kon piste bi mooy fan noonu nañ exister li nga xam ne ni c'est le ministère de la justice. Su ma juumul, Mama Siré la yaa mosoon wax ni temps wu campagne bi na gars yi sol ay t-shirt Aziz ak Wali su fekkee Sonko mi ngi dem côté Pikine. C'était vous, non?
Waaw.
Donc vous voyez, moment boobu man maa ngi doon suivre live bi, mais je pense que ils ne l'ont pas fait. Donc man li may bañ mooy yéen ngeen commencé combat bi ba fii, après ñu bàyyi tout le projet, ça tombe à l'eau. Est-ce que ça
On l'a fait, on l'a fait. Attends, Cheikh, Cheikh, on l'a fait. Parce que xam nga lan la demee. Jour kii wu Aziz Dabala bi la woon, mooy conférence de presse bi ñu doon def seen buntu kër. Léegi ñun ba ñu demee Waaw, ñu waroon set setal, kooku waroon ñëw Kër Massar, ñu waroon dajeeg moom foofu.
Tombé woon ak ñoom ñuy set setal.
Ñun ñëpp dañu jël suñuy taxi dem gaare foofu. Après ñu ne ñu Sonko mu jéewul ñëw, mais on l'a fait.
Ah, ok, vraiment, ok. Donc c'est bon, c'est bon. Xam nga, pour ñu xam ni ñun ñëpp lu baax rek, lu baax lañu bëgg. Man damay suivre live yi, nee naa la même si am na moment boo xam ne j'étais à l'hôpital, mais dama nekk di ko déglu. Donc maa ngi ñëw ni xam naa ni damay ñëw dellu au travail. Xam naa ni incha Allah d'ici 0 heure heure d'Europe, incha Allah, bu fekkee ambassadeur taal na dinaa kii. Baara nga jégal ma, on est ensemble, nous tous, nous luttons, nous voulons le même objectif, c'est que justice soit faite pour Aziz, pour Wali et la jeune fille là. Donc xam nga ni ñun ñoo bokk lu ñuy xeex.
Merci beaucoup.
Ah. Des fois nag c'est normal, su fekkee da ngeen di nekk di ànd ngeen di xeex, c'est normal qu'il y ait des fois malentendus am, des fois compréhension yu ute du.
Merci beaucoup.
Maintenant je pense que c'est ça
Dëgg la.
Merci si jéggalu bi.
qui fait la force de l'union. Ngoon incha Allah quoi, ok.
Incha Allah, waa kay.
Ok, je vous souhaite le bonheur et une bonne et heureuse année et
D'accord, merci.
Ñu ngi lay ñaanal yow nga am
que ça soit une année de santé, de prospérité, de
Toi aussi.
Amin, amin.
longévité et de
Amin.
Amin.
réussite sur tous les projets, incha Allah taala.
Amin.
Amin.
Ok.
Amin yaa rabbi. Amin.
Mama Sira.
Amin.
Ok.
Amin. Amin.
Merci beaucoup, amin. Xale yi xale yi xale yi yàgg na fi toog de.
Ok, ñu may waaw, Pël ñëwal. Waaw.
Xale yi ñëwal, baal ñu de, ñoo ngi jéggalu.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Waaw, Mama Sira Dixa.
Fay naa la xale yi.
Maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen liggéey. Damaa tappate ba yéeg rek, man ci suuf rek laay nekk di tappate. Damaa tappate ba yéeg rek, loolu la. Maa ngi
Ok, kon ñu jox la Linguère parole. La Linguère, ñëwal Linguère.
Allo, waaw, wàccee leen ma.
Ci kaw am na benn croix bu fa nekk, croix boobu ngay bës nga wàcc.
Waaw, léegi man maa ngi leen di waxaale rek, maa ngi rafetlu liggéey bu baax. Li ngeen ci bëgg yëpp, Yàlla na ko suñ borom def. Lépp Yàlla na leer, na dëgg gi leer.
Amin.
Maa ngi leen di woo ba bàyyi leen Touba, man damaa mun ta wax nag ci kaw.
Amin yaa rabbi. Dëgg la.
Jërëjëf, kontaan nañu, merci beaucoup.
Amin, merci beaucoup xale, nuyu ñu xale yi.
Waa kay. Waa, dinañ ko dégg waa.
Incha Allah. Laa Linguère, Linguère. Maaleykum salaam encore.
Ndeysaan. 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 Noonu la sax. Ndeysaan. Attends, la guerrière, may ma tuuti. La guerrière, son ñu ne son de ñi ci suuf ñu ngi demandé son, xaw ma ndax sa micro dafa tëju.
Waaw, sa micro daa tëju, ñun mi ci kaw kese ñoo lay dégg, laa Linguère.
Ba pare gisuñu
La Linguère la micro bi tëju. La Linguère.
Uyul micro bi.
La guerrière, yéen a ngi dégg, c'est bon.
La Linguère la, waaw, léegi Waaw, léegi waxal.
Yéen a ngi may dégg? Waaw, jéggal leen ma de, mbaa jot ngeen dégg tuuti rek ci li ma wax?
Ba tey ñu ngi wax son de, ba tey ñu ngi wax son.
Yéen a ngi dégg La Linguère, la Linguère.
Micro.
Xaaral ma déplacé wu, yéen a ngi may dégg?
Est-ce que du la
Nee na ñu ngi lay dégg.
Nee nañ wii baax na, wii baax
Baax na léegi, baax na.
Baax na.
Ah ok, c'est bon.
Commencé recommencé rek la Linguère.
Ah, kon dama jege woon haut-parleur bi, baal leen ma àq.
Xam naa liñ.
Bilaay kontaan naa, sama xol bi sedd na. Te barki Seydina Mohamed maa ngi koy waataat encore, barki alxuraanu karimul, billaahi lii dina feeñ. Parce que gis nga ñii dañoo tooñ ba tooñ ñoo xamante ne ah xamuñu sax Aziz, waxatuma la ak ñun ñi leen xam. Man déjà lii li ma ci dal rek bi problème bi amee ba tey, li ma ci dal rek, barki Seydina Mohamed, saa yu ma xëyee maa ngi leen di nu mu tuddati alak, maa ngi ñaan ci borom bi saa yu ma xëyee. Man bu ma yeew ma santee borom ba pare, ci ñooñu laay njëkk a muslu, ci ñooñu laay njëkk a ñaan yàlla nañu feeñ. Te dina am, dina am, parce que da ngay gis koo xamante ne yow xoolal, xoolal panel bi, xoolal, da ngay gis dañuy tàng te pourtant ñoo bokk li ñuy xeex de. Nii dafay saf sàpp ba nga ni est-ce que ñii xam nañ sax li ñuy xeex? Te yàlla xam nañ, xam na ni ñuy xeex, waaye nit ku nekk ak ni ko yàlla bindee. Foofu nag laay jëm si ci baara. Baara muñal, dégg nga, parce que borom xadar ah day nangu di bës xolam. Muñal baay booy, lii du dara, lii du dara, parce que boo xoolee ci ki ngay xeexal rek, wallaay xolal bu nit duggee sax saaga la, bul ko faale, bàyyi ko mu dem. Parce que képp ku la saaga rek wala képp ku la xas rek, comme li waykat ba waxoon, wax bu bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Ndax ki ngay xeexal ban ka defee leen koy def ba pare lu ñu teg ci kawam. Baay booy, yow boo xoolee loolu dara warulaa saf sa àdduna. Muñal, dégg nga? Waaw, te xam ni tamit gis nga nit boo nekkee ci biir mbooloo pour nga xam dëgg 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 wala nga mën a rëcc dëgg, daa am yoo xam ne danga koy muutale. Neel pat, parce que léeg-léeg pat dina dóor sax mag. Barki Seydina Muhammad, léeg-léeg xale jàppanteeg mag mu def ko loo xamante ne xale bi am na nu muy defee wala am na nu muy doxee, nu muy jëfee rek, ku mag day rus ba daaru, dañ koy sax xeeb. Fii nag lu nee ngi fi, waxoon naa ko. Man nag artu nañ ma ba sonn, waaye damay dem ba jeex, ndax ndem si yàlla si ak ki ñu ko booleel faagaagal leen. Tollu woon nañ ma foo xamante ne déjà ndem si yàlla si sax moo tax may gën a wax. Waaye man li ñuy jël ci ñoom mooy ay génération génération ñi def li xamuñu liñ def de. Yàlla da leen a mere dëgg te mu ngi leen di xaar fuñ ko kenn foogewul, fu ko kenn foogewul. Képp ku taxaw ci kaw biir panel bi wala yéeg fi wala bind ci suuf ne lii day niil wala nii lay demee, xolal seetaan leen ko, parce que ñun la yàlla àndal. Ki dem yàlla dafa ànd ak moom. Ñaata doomi aadama lañ fi rey? Xool leen li fi jóge nii ci 2003 bi, ñaata 2021 bi, xaw ma ñaata nit lañu rey, ñaata xale.
Xale bu yor drapeau ñu ne ko ndil bal ci bopp, te ba léegi dara leeragul. Xool leen bosu Aziz ni mu taqarnaasee ak te xoolal Aziz la rek ak Waali fële ay 82 personnes. Kon nga xam ne Yàlla may na leen ñii. Nañu bokk ànd muñalante, ah, joxante cër.
Dëgg la.
Te tamit di bës xol yi, parce que kuy xeex dëgg, ah, boo muusul ñu daan la de, ndax seytaane daa bari doole. Maa ngi leen di ñaanal ci at bii ñuy dugg nii, ku ci ne lépp loo ragal Yàlla. Xam naa ne ma nga nekk ak doomam tous les jours, chaque minute, chaque instant, chaque seconde.
C'est sûr.
Xoolal bu sa doom feebaree ni ngay dofee, doo bëgg lu dul rocci métit bi dugal ko ci sa biir xol bi, yow mi yaayam wala yow mi baayam. Mère bi nag lenn rek, lenn rek moo ko mën a soulager tuuti ba mu xaw a ànd ak sagoom, ba mën a yir yeneen doomam yi, yeneen njabootam yi, parce que du Aziz rek la jur, bu leen fàtte ñi ci des.
Dëgg la.
Kon il faut mu àndaat ak sagoom, te lii tax mu àndaat ak sagoom mooy ñu wax ko dëgg bi. Ñun ñëpp looloo ñu fi téye, te Yàlla duñu seetaanee noonu. Xoolal tey journée bi ni mu mel ci panel bi, nga xam ne tey Yàlla ànd na ak ñun de. Te bés bii la Mariama juróon Jésus, te jigéen boobu rek la Yàlla may mu am ay saar ci biir Alxuraan, te dañu ne woon chrétien la de. Kon xam nga jigéen Yàlla may na ko, te ñun Yàlla may nañu, parce que tey góor ñi dañoo tagg tey ci panel bi. Man dama kontaan, dama kontaan trop, surtout góor Yàlla. Waaye Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam. Ambassade foo jublu, Yàlla na fa Yàlla yiwu Yàlla jublu.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ngeen am ndam.
Amiin.
Li ngeen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla may. Yàlla bu leen rus ci lii, Yàlla bu leen am lu ngeen métti ci lii.
Amiin.
Yàlla nañ ci am ndam.
Soxna si.
Amin, amin, amin.
Waaw, wuyu ma, man la Masseer. wuyu ma Bala.
Naanal ndox. Naanal ndox, naanal ndox, massa.
Soxna si, non, Baara kenn saagawu ko de.
Massayer, ñëwal.
Massaer.
Massayer, kii waxul ak Massayer dem, kii waxul ak yow, yow waxal rek.
Yow Massaer, yow dafa mel ni yow matoo kilifa. Yow kii waxuñu wax saaga nga fi indi ay baara ay saaga.
Non, dama dégg mu ne ku la saaga mu
Bañ naa ko
Waxul ak yow.
Masseer, waxuma lool de. Ay waay, ngir Yàlla.
Massaer, waxal rek.
Dafa sa bopp góor Yàlla.
Massaer, yow tamit focus waay, yow nga jàll foofu.
Déedéet.
Da ngeen
Masseer, Masseer, yow tamit dalal tuuti, bàyyi booy du nii.
Non, dal naa
Wóor na Yàlla, wóor li nga
Tëjal sa micro.
Déglul nga naa ma.
Xoolal, billaay, li nga comprendre du loolu.
Linguère, tëjal sa micro.
Waaw, ma ne ba Fii moom kenn saagawul Baara, man moom saagawuma.
Kii man
Linguère, may ma tuuti.
Daa waxul ak yow.
xoolal Cheikh mi duggoon sànq. Xoolal billaay.
Non, loolu laay leeral.
Linguère, may ma. Linguère, may ma tuuti.
Waxul ak yow.
Gelaajo, Gelaajo.
Naam.
Bismillah, bismillah.
Non, damay bañ mu yaakaar ne dama saaga, saagawuma de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gelaajo, Bismillah.
Waa la guerrière, maa ngi lay nuyu di la sant aussi ak ndimbal bi ngay def fii di ubbi panel bi balaa ambassadeur di ubbi. Macha Allah, ñun ñëpp ñu ànd bokk nekk benn personne, ñuy xeexandoo, di dóorandoo, di tàppandoo. Yal nañu Yàlla may ndam incha Allah, te xam naa ni Yàlla dina ko def, ndax ñun ñi ñëpp ay yaay lañu, ñun ñi ñëpp lu metti lu ñuy metti lañu. Ngeen baal ma nag, wolof bi soriwul, mais maa ngi nuyu Sira, di nuyu ambassadeur, di nuyu aussi Baara, mon fils, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu aussi Massayer, Papana 2 minutes moom.
Ngi lay fay.
Maman, maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay fay bu baax.
Ñoo ngi leen di nuyu Pullo ak
Beaucoup. Di kontaan ci yéen rek, dama leen di ñaan rek, parfois da ngeen di xaw a sànni lu passé tuuti, bu dara
passé rek da ngeen di koy bàyyi ñu avancé. Loolu moo ñuy yokkal ñu gën a mun a avancer quoi. Mais bu ñu waxee dañuy tout le temps dañuy retourner ci lekk li nekkoon ci ginnaaw rek, dañuy xaw a tardé.
Te ngeen xam ni li ñuy xeex, il faut lii am si, il faut parfois seytaane dugg si, ndax seytaane moom ñépp xam nañu lan mooy seytaan. Kon nag lépp lu ngeen gis rek, bës leen xol yi, ngeen xam ni kenn ci ñun xamul fu keneen ki juddu. Fii lañu xamante ci panel ambassadeur bi, te ñun ñëpp tey ñu ngi nekk ay xarit, ñu ngi nekk ay doomi ndey, ñu ngi nekk famille, parce que même bu dee lii jeex na, kenn ci ñun du xëy benn bis rek naan xamatuma kii. Loolu du mën a nekk, parce que fi mu nekk nii, même bu ñu gisante wuñu, ku nekk xam na keneen ki, ba ñu mel ni chaque jour dañuy wax. Loolu yëpp li Yàlla dogal la. Xamu leen lan moo tax ñun ñëpp ñu rencontré fii. Ndogal Yàlla la, Yàlla moo ñu boole ñun ñëpp. Kon nag nañu wàññi tempo bi, wàññi li képp koo xamante ni yaa ngi xam ni yaa ngi commencé di mer rek, dafa la astaghfirullah, nga wàcc ci suuf naan ndox. Maa ngi lay nuyu yow it Khadija, te incha Allah dinañ waxtaan bu soobee Yàlla, parce que tout le temps sama xel dafa nekk ci yow, nekk ci sa borom kër aussi, ci xale bi, ndax xale bi man dama daan seetaan problème am, mais Yàlla def na rek du ma nitu TikTok, xaw ma ci lu bëri, mais parfois damay bëgg a dugg ci seen affaire yi, mais du ma ko mën. Ngeen xam loolu rek.
Dëgg la, jërëjëf yaay.
Ñaanal Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ngeen góorgóorlu, ngeen xam ne li ngeen di xeex dafa bëri, te ñi ngeen di xeex dañoo bëri. Kon nag gëm leen Yàlla, ngeen xam ni lépp lu fi am rek ndogal Yàlla la, te aussi ngeen sànni li paase ginnaaw. Loolu rek laa leen di ñaan. Kon nag jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Ngeen baal ma nag, wax ji wolof bi soriwul daal, ngeen baal ma.
Jërëjëf yaay boy,
Merci, Mama Girladio.
Maman, jërëjëf, wax ji rafet na, kàddu am na solo, merci beaucoup.
Dixaa ñëwal.
Ah, ma ne ko jërëjëf yaay booy, dama ko daan wax njaaraama, maa ngi dégg sama yaay pël la. Dégg naa, waaye dama xaw a nul tuuti rek, waaye dégg naa.
Ndeysaan.
Jërëjëf yaay booy.
Loolu bëri na, loolu bëri na.
Jërëjëf, on jaaraama, jaaraama, njuuraama.
Merci beaucoup, wallahi. Kon nag mun ngeen maa wàccee bu fekkee keneen bëgg na dugg.
Merci Gallaajo, merci, a jaaraama.
Jaaraama, merci ma chérie.
Merci.
Ay ca Baara, ñëwal.
Donc voilà, mi ngi waa ka ñi ngi rafetalu kàddu mi madame Galadio.
Waaw, Girlaajo, kàddu yi rafet na, macha Allah.
Bi may ko déggee sax, kii laa ko tegoon, Aïssatou Penda Diop, dañu xaw a nuroo baat. Non si, dañu nuroo baat.
Tooñ.
Ah, Maman Sira, waxal, waxal rek, nuroowuñu baat.
Aïssatou Penda Diop mooy kan?
Maire bi am jabar.
Diop Fall.
Mooy maire bi xale bi di denc.
Ah.
Ah, dama koy rafetal comme ni ko mag ñi daan waxee di da koy denc.
Nee na maire bi xale bi di denc.
Bu ma tooñ, bugguma laa tooñ de, bu ma tooñ.
Déglu ko rek, déglu leen, déglu leen maire bi buy wax, ma ne moom laa ko tegoon. Déglu leen rek. Dañoo nuroo baat bi.
Man moom biñ ma dencee yàgg na. 38 ans de mariage du lu ndaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yàlla ñu wàll.
Macha Allah.
Ah, yow sama yaay nga, yow sama yaay nga.
Macha Allah, loolu de loolu moom.
Yow sama yow at ma ma juddoo ci nga marié woon.
Ah, yàlla nga ñu wàll ci loolu.
Amin, amin.
Amiin, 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 amiin.
86, 86 la marié.
86, loolu dafa judduma sax.
Ah, loolu yàgg na.
86 la marié. Donc voilà, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, kàddu yi rafet na, am na solo. Donc ñun lii lañ soxla, muy justice pour Aziz et Boubacar et Mama Aïssa Ndong, parce que dañ leen a def injustice bu metti, bu ñaaw. Ci fan la amee? Ci dëkku Sénégal. Ci fan la amee ci Sénégal? Dëkku l'islam, dëkk boo xam dañ ni l'islam ya moo ëpp chrétien ya, 100% de musulmans, 50% de chrétiens. Dañ waxante dëkk Sénégal de la amee. Ñu fekk leen ci appartement, jamate leen. Mama Aïssa ñu jël ko, rendi ko ci biir kër, rey ko ci biir kër, ngeen baal ma ci moom moo rend bi, rey ko ci biir kër, dem tàbbal ko ca canal ya. Fan la amee? Dëkk ba Bargny.
Bargny.
Géej Bargny la yëfee amee, muy jëf ju ñaaw. Bargny ay kilifa diine yeewoo fa, Ay jullit yeewoo fa, ay laayeen yeewoo fa, ay murit yeewoo fa, ay xaadir yeewoo fa, ay ñaseen yeewoo fa, ñëpp waaf. Doo gis kenn ku dëkk Bargny ku yéeg ci panel bii di wax. Déedéet. Ñoom daal affaire ethnie la ñuy topp, affaire dëkkoo fi, affaire fii nga dëkk, affaire fii dëkkoo fi. Bargny rek mooy Pikine nag, boo ngeen bëggee dégg dëgg. Pikine xaaj bi ñi fiy wax ñëpp ci diaspora bi lañ nekk. Ñeneen ñi ciy wax it na la leen boo ko toppee ba topp ko duñ dopp doomu Pikine 100%, 100%. Wala ñi koy wax Pikine ay benn benn lañ. Ana waa ñu Aziz Dabala, koñ bañ dëkk, mbedd bañ dëkk, rii bañ dëkk, ana waa rii ba? Ndax gis ngeen kenn ci live bi muy wax? Dama ni lay Bargny mooy Pikine, lay Pikine mooy Grand Yoff, lay Grand Yoff mooy Parcelles, mooy HLM. Nan waxante dëgg. Làmmañ waxul dëgg wax fenn. Jëf ju ñaaw ji ñuy def Sénégal, ji ñuy defante, nan ko ba, nan bàyyi jëf ju ñaaw ji. Te kenn ku nekk ñun ñii, ku ci amul 30 ans, am nga 32 ans, wala am nga 27 ans, wala am nga 28 ans, te na la leer ni loolu boo ko dundaatee dootoo amati njariñ. Boobaa yeneen génération ñooy ñëw, te yeneen génération yooyu duñ ñu xool. Nan waxante dëgg. Buñ ca dundaatee, buñ ca tegaatee 10 ans de ñu jige dee. Amaana sax bala ñuy àgg sax 40 ans dee. On sait jamais dans la vie, hein, parce que su toujours Yàlla mu ngi wat boppam. Nan bàyyi jëf ju ñaaw ji ñuy defante ñun ci suñu biir, ñun sénégalais yi. Nan bàyyi jëf ju bon ji ñuy defante ñun ci suñu biir, ñun sénégalais yi. Nan bàyyi seetaan bi, nan bàyyi waxante lu ñaaw bi, nan bàyyi defante lu ñaaw bi, nan bàyyi jëfante lu ñaaw bi, nan bàyyi gaaruwaalante bi. Fii ñun ay wolof lañ, ay doomu Sénégal lañ, dañoo dégg wax, dégg wolof. Xëy na mën nga ñu gaarawaale français, duñ ko xam, waaye boo ñu gaaruwaale wolof dañ koy xam, dañ lay tontu, parce que wolof lañ nàmp. Nan wax dëgg te Yàlla tax, nanuy waxante dëgg. Rey bi am, rey bu ñaaw bii am Sénégal, ñëpp noppi ci, ñëpp waaf ci. Léegi lii na xam nga lan lay indi ci Sénégal? Ñàkk a gëmadi Yàlla. Léegi loolu si day gën a yomb, parce que dañ naan Yàlla amul. Dëgg la, dañ naan Yàlla amul, parce que rey bu mel nii, kilifa diine yi daan yéete ci alxuraan, yi daan jàngale ci alxuraan, yi daan digle ci alxuraan, ñi daan noddu ak imaam yi, buñ demee ba rey bu mel nii kenn waxu ci. Dama ne xale yi 18 ans yi, xale yi 25, 24 ans yi, 22 ans yi, 21 ans yi, xam la ñuy dugg ci loolu si la ñuy dugg. Dootuñu gëmati Yàlla, dootuñu gëmati yonent bi. Làmmañ waxul dëgg wax fenn. Nan waxante dëgg. Lii ñàkk gëm Yàlla rek lay indi ci réew, lii injustice lay indi ci réew. Nan waxante dëgg. Lii dafa war a jeex ci Sénégal. Mali nga ne seen courant yi coupé na. Du ma ko wax ci français, waaye dama ni ñi nga xam ne ñoo bëgg a jël Mali, ñoom fii ne instant bii ñoo bëgg a teg loxo ca Mali, te buñ ca tegee loxo ca Mali, à tout moment mën nañ dikk dal ci suñ kaw. Nan xeex lii, sénégalais yi. Ne militaires yi génn posté fu nekk ci mbedd yi, ci rii yi taxaw fa, posté ci frontières yi taxaw fa, ñu sécuriser suñ dëkk bi, ñu sécuriser territoire national. Loolu mooy dëgg. Ñi ngi rey, ñi ngi defante guerre civile ci suñu biir. Bu yàggee, dama ne yeneen dëkk mooy dikk attaqué ñu, parce que dañoo am pétrole, dañoo am gaz. Bàyyi leen li ngeen di layam lay mi ngeen di yëg fii, wax dëgg bi, wax leen li ngeen war a wax. Sénégal bu tàkkee, ñëpp la tàkkal de. Sénégal bu tàkkee, surtout néew doole, yéen la gën a tàkkal, parce que boobaa fan ngeen di daw di jëm? Da ngeen am moyen. Kon na ñëpp génn xeex, wax ci lii. Te à tout moment li ma gis nii, bu te tànk yi tegeekuwul, à tout moment Sénégal dina am, dina metti. À tout moment di ngeen ci bàyyi xel bu baax. Maa ngi masaw suñ mbokku sénégalaise bi accidenté Italie démb. Sénégalaise bi accidenté Italie, def naa ko sama page TikTok sax. Ñi ngi masaw ay mbokkam, ñi ngi koy jaale ay mbokkam, ñi ngi bokk ak naqar wi, parce que ñun ñu ngi ci diaspora bi. Parce que moom ba muy génn këram, xamul woon ni buy dem du àgg, du àggaat këram, wala du àgg, wala accident day am. Waaye accident ba, tabarkàlla, ba mu amee, hélicoptère moo ñëw. Hélicoptère moo ñëw ci autoroute bi, accident bi, hélicoptère ak ay ambulance yu bari. Immédiatement ñu wut oto boo xam ne day jël oto yi def soog bi, yóbbu leen dépôt carcasse. Lan moo tax yii munta am Sénégal? Lan moo tax yii munta am ci Sénégal? Lan moo tax munuñoo bëggante? Lan moo tax ñuy defante lu bon?
Bon rek.
Lan moo tax ñu bon ñun sénégalais yi? Lan moo tax ñu bon? Te bu woor koor gi dikkee, da ngeen di woor. Bu tabaski dikkee, da ngeen di rey xaru tabaski. Bu màggal dikkee, da ngeen di dem màggali. Bu gàmmu dikkee, da ngeen di dem gàmmu ji. Te ngeen di guddi yonente bi la. Lu ngeen di toppee yonente bi? Lan ngeen di toppee yonente bi laa wax? Mbaax.
Ndigalu yonent bi, bëgg lu baax. Déedéet, ñii ñi ngi sacrifier seeni jabar di mbubboo lislaam, ñii ñi ngi sacrifier seeni doom di mbubboo lislaam, ñii ñi ngi sacrifier nit ñi di mbubboo lislaam. Arrêté leen sénégalais yi, arrêté leen kalabantayaa yi ngeen di def.
Salaamaaleykum.
Arrêté leen kalabantayaa yi ngeen di def. Nit mën nga bon bon gu nekk ba mu des def doomu aadama lu bon. Bàyyi leen bon gi ñuy defante ci sunu biir. Loolu mooy wax ji. Dama ni Nabou Leye, yow mi rey Aziz te bokk ci, nan la jàpp tëj la 50 ans prison. Xam ne da ngay dee rek ñu dem yóbbu la, da ngay dee rek ñu dem suuri la directement. Nabou Leye, bu justice deful liggéeyam, gis affaire bi dim ñu jarele bañ ci suñu panel, dinañ cotiser fay nit mu ray la. Lu leer lañ la wax, nëbbuma ko, làquma ko, parce que lii dafa war a leer. Demal nga jébbal sa bopp police ni leen man mii ci ray bi laa bokk, nga génne ñi rey, nga génne li waral rey bi. Loolu mooy dëgg. Waaye bu fi nekk, bu fi kenn indiwaat ay waxu démb ak waxu tey, nan attaqué sénégalais yii, ñu def justice, mooy dëgg. Moo gën ñu teg ay mo kii nu mu tudd, invité Modou kii nu mu tuddati, Mago Aziz bi. Jëruñu ko fi invité, li wax wax na ko ba pare depuis au début. Jëruñu koy woo di ko juumloo. Na justice def liggéeyam. Sénégal mënul am police, am gendarmerie, am militaire, am yëpp, ñëpp waar. Nan waxante dëgg. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Sénégal violence bi bari na, yàqu-yàq yi bari na.